Taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat. Tey ñu indilaat leen vidéo Serigne Gana Messere bu ama amaat solo, waaye di sàkku ci yéen ngeen abonné te activé cloche de notification bi, mooy tax bépp vidéo bi bàyyi ko fii rek ngeen man di ko jot ci sensé, incha Allah. Comme nin ko dégge tey, mu ñëw di waxtaan ci ñi nga xamante ni ngoon dégge mu wax ko. Am na ñoo xamante ni jaruñoo tontu. Boo nekkee ci li nga nekk, bu nit ñi wax, yow del jëf rek. Waaw, boo nu waxee ba sonn, luñ koy faral di waxe, ndax ki nga xamante ni kat da nga ko jiitu, moom rek mooy gis sa tànk yi dëng, waaye ki nga xamante ni moom moo la jiitu, waaw, bu du gis sa tànk, sa dëngaayu tànk. Kon lu nit ñi mën a wax itam, nekk ci li nga nekk rek, bañ a déglu kenn. Ñoo ngi leen di jaajëfal.